Dafa bokk maanaam ci sabab yi tax nga mën a sax ci yoon bii ginnaaw ba nga ci sooboo ba pare, muy yoon bi nga xamante ni moom mooy yoon bi nga xamante ni mooy almanhaj salafi. Mu ni alxirs alshadid ala al ilm naafi, mooy nga am xër gu tar, mooy yow nga xër goo xamante ni gu tar lay doon ci lan? Ala al ilmi naafi, mooy ci xam-xam boo xamante ni buy jariñ. Mooy doomu aadama bi na nga jàng, na nga jàng. Boo jàngul doo xam, parce que faaqidi shay'in la yu'tihi. Nit ki li mu amul mënoo koo joxe, te nit ki tamit bu xamul lenn da koy jàng, da koy jàng. Jàng moom moo lay génnee maanaam ci jahl. Naam, jàng moo lay génnee maanaam ci jahl. Kon il faut nga daal di jàng. Waaye nag ci fan nga jàng? Mu ni wa an yuxada hada al ilm an al ulamai al athbat. Mu ni waaye nag xam-xam bii nga xamante ni ngay jàng, mu ni nanga ko jàngee ci boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoom dañoo leerle. Nanga ko jàngee ci boroom xam-xam yi nga xamante ni maanaam dañoo leerle, parce que salafu saalih daawuñu jàng ci kan? Ci koo xamante ni képp ku jóg ñu daal di jàng ci moom, déedéet. Tey ki nga xamante ni moom mooy Ibn Sirin, nekkoon ndongal Ibn Abbas. Ibn Sirin dafa doon wax mu ni: inna hada al ilma diin fanzuru amman taaxuzuuna diinakum. Mu ne xam-xam bii ngeen di jël diine la, kon xool leen ci kan ngeen di jëlee maanaam seen diine gi. Nekkul kullu man habba wa dabba, ku jug rek nga daal di mën a jàng ci moom, déedéet. Mu ne inna hada al ilma diin, xam-xam bii ngeen di jàng diine la, ah kon xool leen ci kan ngeen di jëlee jàngee seen diine. Moo tax Cheikh Al Fawzan xafidahullah mu naan hunaka qaidatun tarbawiya wa hiya anna talib al ilm yataathar bi mudarrisihi. Mu ni dañ lay jox qaida, moom mooy lan? Mooy anna talib al ilm, ki nga xamante ni mooy sàkku xam-xam, foo ko fekk da nga koy fekk yataathar bi mudarrisihi, mooy boroom xam-xamam ka kay jàngal day def ay jeexintal ci moom. Kon nag fexeel ba saa booy jël na nga jël ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo setle, ñi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo wérle. Kon xam naa fii la ñuy yamale maanaam darsi bii nii,